Constat bi ma def tey ci dimanche bi, le normalement 4 wala 3 août, 3 septembre, mooy man dama jékki-jékki rek si fajar gi dégg ay coow. Ma yaakaar ne xëy na taalibe mooy nekk di yalwaan. May ma ne xaaral ma jóg wax ko ne mi ngi déranger nit ñi pour mu noppi. Mais man dama xamul lii nu mu tudd, parce que dund naa ba at ma toll nii. Man lii ma teg bët nii tey, Yàlla suñu borom seede na ne mosuma ko teg bët. Man Adama Soumaré, waaw, xaw ma yéem nag mooy waaw, dama xamul nag naka la, mais lii moom doy na waar lool te jar na fësal. Mooy tey jii yaa ngi compter benn étage, ñaari étage, ñetteelu étage presque. Gis ngeen soxna si toog foofu, kii toog nii di tari ay alxuraanam. Gis ngeen ko sol yëreem, nekk à moitié nu. Ma xamul naka la def ba jaar fii, naka la def ba jaar ba yéeg ba toog fii. Man moo njëkk a nekk sama problème. Donc moo na Yàlla rek man ñun dinañ gis lu ne, parce que si jamono ñu toll nii suñ borom dina wane lu ne, dinañ gis lépp. Waaw nag, gars yi dañ ko doon jéem a bëgg di wàccee léegi. Benn boy mën na ko bu ko laal, nañu woo sapeur, woo police ba pare yee borom kër gi, parce que immeuble bi immeuble cinq étages la, te fi mu si toll sori na, mu ngi ci digg bi. Gis ngeen ko nii. Donc voilà, gis ngeen ko nii. Donc yàlla na Yàlla dolli sutura ba li nga xamante ne moom la ñuy teg suñu bët mu bañ a nekk lu ñaaw. Ñu ngi wax wa damiran kula axtaahin tadru bina xablal wasurlana yàllaahu yàllaahu. Jërëjëf. Instant yi dafa commencé xoox sonn. Pompier ñëw nañu, xamuñu ni ñu def ba jëlee ko fi. Mu ngi nii. Donc téere bi mu takkoon ci bopp bi nga xamante ne moom la fanaanoo, téere boobu dafa mujj a dagg ci loxo sër bi, yére bi daf ko musóor ci bopp bi. Donc kii xam ngeen ne du xale. Donc li ko yéegal fii nga xam ne pompier sax mënuñu wàcc fii. Gis nga leen nii, pompier sax mënuñu wàcc fii, pompier yi ñemewuñu wàcc fii. Lu ko yéegal fii te jaaroo ci benn palanteer, palanteer yëpp seen borom ñu ko tëj, mooy wax ji. Waaw, Sénégal nag maslaa bi moom dafa bëri, yéen xam ngeen lépp, maslaa bi dafa bëri. Waaw, mu noonu daal. Man li ma bëgg rek mooy téere bopp bii mu takk, moom rek laa soxla pour jël ko, parce que kii moom gis nga téere bi ni muy takkee ci diggu bopp bi. Ay wuy ma yow, wuy ma, gis ngeen ko, téere bi ni muy takkee ci diggu bopp bi. Kii fi mu nekk nii, kan moo ko fi yéegal? Xam ngeen ne kii nit yéegalu ko fii. Kii xam ngeen ko, kii moom moo yéegal fi boppam. Fii amul benn palanteer bu mën a jaar, bu mën a jaar. Palanteer yëpp dañu tëju woon, billaahi, te fii mënu fi jaar, buntu yeeg yëpp tëju. Waaw, mais kii nu mu def ba egsi ba fii nag mooy cas bi quoi en réalité. Waaw, cas bi mooy loolu quoi. Mi ngi troisième niveau la toog, troisième étage yi nag moom vraiment jarul nëbb quoi, nañ ko leeral mu leer benn yoon rek, cas la quoi. Waaw, parce que appartement bi femme bi moo ko moom. Femme bi dafa tëj ñëpp këram, néegam lépp. Fajar gi daal bi ñuy nodd noonu lañ ko seen, dañ dégg ay coow. Ndekete ci man ma yëg yaakaar ne taalibe ñuy wax heure yooyu sax, ndekete xool ci suuf gisuma dara, ma xool ci kaw dégg gis ko yuuxu. Waaw, di dof dof lu nii. Waaw, mais lii moom ñëpp xam nañ lu muy tekki. Voilà, bu ñu fi nekk nag di leer di lëndëmal ak yooyu naan ay ndeysaan ak ay affaires yooyu, mi ngi noonu. Dakar la dox ba daje la. Voilà, ndox mi daa bëri nag. Waaw, mais dal jàmm rek, fii la lépp jeexee. Soobee Yàlla yéen bi yaru rek wala ñu yar la, billaahi. Waaw, Patte d'Oie la xewee, cité BCEAO, en face sama balcon. Maa ngi nii toog en direct laa joxe. Waaw, ñu ngi ci ba tey rek ak suñu femme bi nga xam ne kenn xamul fu mu jaar. Ñun moom xam nañ ne affaire yi bu jollee dëgg dëgg dina ko joxe. Affaire yi bu jollee dëgg, sapeur yi ñëw nañu pour jël si ko, waaye xam na ne bu jollee dëgg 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 dëgg, bu jollee dëgg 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 dëgg, wallaay. Voilà, ñu ngi koy yéegal. Waaw, bàyyil sa yaram rek. Dem jëli téere bi si diggu.
Wàcc ci suuf. Na wàcc ci suuf sax.
Sa doom yi nga joxe bu ko fay.
Jàpp leen ko mu wàcc ci suuf.
Kan ngay seet fii? Kan ngay seet?
Sar. Jàpp leen ko mu wàcc ci suuf.
May ñu xam nga xamoo ma.
Na wàcc ci suuf. Waaw. Doxal.
Taxawal yaay, taxawal, taxawal, kenn du la laal, taxawal.
Loolu nag def sa bopp.
Mais Marie, téere bi boo ko jëlul day defaat, day naawaat, parce que moom mooy pouvoir bi. Téere bi ñaari petaaw la yu ñu ëw boole ko ay si ay kii ci biir ak benn seetu bu nekk ci dikk bi. Téere bu bees tàkk la, ba pare ñu boole ko benn laar bu weex. C'est-à-dire xam nga malheureusement Afrique li ñuy dal ni yëpp si jamono ji ngay dégg mi ngi këpp, mi ngi daanu, kër yi ngi di nit ñi ngi dee, accident yi bëri ni ñii la, du ñeneen. Fii mu toog dama ne nit ku Yàlla bind ak loo athlète athlète ak loo aay aay ak loo commando commando mënoo ñëw toog fi mu toog. Billaahi wallahi, benn pouvoir may la pour nga toog. Sapeur yi bi ñu ne, parce que distance bi 1 mètre 80 la, sapeur yi mënuñu ko, policiers yi mënuñu ko, ñoom ñëpp dañoo waaru, ñoom ñëpp dañoo waaru. Bi ñu commencé nag taal suñuy bagage, si la commencé changer nekk mag, parce que su fajar gi xale la woon. Fajar gi bi ñu koy soog a découvrir foofu mu toog, xale la woon, ay après ay 35 ans ngay joxe affaire yooyu, wallahi azim. Mais bi ñu yéegee bi naaj bi, parce que wax naa ko, nee naa ko lu mu gën a naaj ngay taaral sa bopp, waxal yaay kat ak foo dëkk ak foo jóge ak noo def ba egsi ba fi ak koo doon wër. Donc ñun xam nañ ñooñu yëpp dañ ko doon bëgg a wax loo, mais wax na ne mujj na wax Ndiakounda la tudd, la dëkk, joxewul turam, joxewul santam, joxewul dara. Yaa ngi dégg, après fa la nekk di dof dof bi ñu ko wàccee. Mais kii bu ñu ko bàyyi woon fii tuuti rek ba mu naaj si ngeen di gis loolu mësul gis, parce que ay mbokkam dañuy daw ñëw te da leen koy jaral ñu jógee Ndiakounda ba fii ñëw pour ñëw wallu si ko. Yaa ngi dégg, dafa rëb bi nag sooy, moo tax mu toog, moo tax mu dal fii. Fi mu toog nii amul kenn ku bu bàyyi leen maslaa. Waaw Ramo kii dégg ngeen, mais palanteer bi néegu jàmbur la, buntu kër gi dañ koy tëj, dafa am caméra, caméra yi amul kenn moom jaaroo fa, ñëpp visionné nañ ko. Xam nga wax ji mooy ñii ay nit guddi lañu, ay nit guddi lañu. Mi ngi dëkk Njakunda, nee na Njakunda la dëkk, foofu la jógee naaw ba fii. Ñun fan yëpp suñu doom yi nañu tëdd tawat ak yu bëri, donc am nañu ci ay pexe ak ay ñaan. Donc Sénégal ñoo war a bàyyi maslaa te xam ne lii réalité la. Kii am na plus de 50 et quelques années, 57 ans, 55 ans yooyu laa koy jox, parce que man maguma ko, maire la. Waaw, maire naka la mën a tëbee hauteur palanteer 1 mètre 80 la. Palanteer yi fi mu nekk nii 1 mètre 80 la. Femme bi mënul sax moom si taayam deful 70 centimètres, moom si taayam laa wax deful 70 centimètres, 70 la yem. Waaw, donc xam nga bu ñu maslaa wax ci, parce que daf ñuy lor, dañuy préparer wu en conséquence. Ñii ay envahisseurs lañu, dañ fi nekk di naaw dëkk ak dëkk, di cof gaa yi di yóbbu. Loolu mooy wax ci yëpp loolu la. Waaw, lii moom kenn mun, pompier yi sax mu amuñu fu ñu jaar, suñ fa amoon jaar dañuy wàcc jël ko, mais ay échelle la ñu uteeg lu nekk. Man war naa leen ko, ñun ñoo ko dund fajar ba léegi. Fajar bi ñu noddee rek ba pare la càng foofu mënatul dem, parce que fan la newoon nag avant fajar gi, fan la jaar guddi gi, moom fan la nekkoon. Xam nga ni kii du nit. Voilà, jëfur na fi, def na fi lu ne, lu nekk jëfur na fi. Waaw, téere bi muy takkoon ci bopp bi maa ko mujj a jël téye ko, comme ni ma ko expliqué. Benn téere la bu am ñaari petaaw ak seetu ci digg bi bu bees takk ko takk. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp téere beeg yëpp ki ñii duñu ay nit. Waaw, préparé wu leen ci ñii. Ñu bëri ngi ci njaboot gi, muy dal njaboot gi, ñii la du keneen, ay nit la ñooy naaw di def lii. Voilà, kii kenn mënu ko utal explication, kenn kenn benn doomu aadama. Sapeur pompier bi nee na man mënoo fi yéeg, kii fan la jaar, man kenn xamul. Mais ñi ñëpp xam nañ ni kii nitu guddi la.